Lan moo la dal?
Cancer.
Bi mu la njëkkee dal ba nga jóge ci say mbokk ñëw fii, sa xel ci la la dem?
Ah, waaye damaa ñëw faju ji rek.
Ndax am nga ay njaboot goo bàyyi ci dëkk ba?
Waaw.
Bi nga fay jóge, loo leen digoon?
Ah, maa ngi dem faju ji. Bu may ñëw faju sax, sama dekkoon.
Jam ko heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare duna funti fuyni.
Ji jeex na yëpp, ndax man ku ma yeb si lii nga ma yebe, ma daan daan sama doole di yor sama jëkkër. Bu xarfaan jotee maa koy xibil gàtt, waaye lii yëpp Yàlla rek moo ma ko teg. Waaw, Yàlla rek moo ma ko teg, Yàlla rek moo ma ko teg. Li ñuy demee màkk, ku ko def si ñu rek yegg nga màkk. Jeexal na tàkk. Ma war a opéré wu ko damay ñibbi si sama kër gi teg Yàlla. Ma tëdd fii ba ni may yëkkatee ci kër gi. Sama jëkkër nga feebar, sama feebar bi si la tiitee ba tey ma nga tëdd, ba tey ma nga tëdd jóg. Sama yaay nga feebar, man dong la am benn doomu jigéen, am kenn ku ma topp.
Aduna heli, boni jali.
Fallou, lan ngay jooy tey?
Mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyni, haa gore. Jam ko heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe, kono won jaloɓe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo di topp Pape Niang Social, maa ngi am mbégte ak ñeewantal gu ma am ci suma yaay yi nga xamante ni ñoom laa fekk fii ci Sicap Mbao. Ay mère de famille, ay soutien de famille. Tey jii ñoom ñëpp ñu ngi toog, kenn ku nekk jël loxoom teg ko ci gémmiñam ngir lan? Tawat bi nga xamante ni moo leen dal. Mu nekk feebar boo xamante ni ku mu dal sa àdduna yépp dafay tukki. Ndax lu ko waral mooy ñàkk gi nga xamante ni moom la ñu ñàkk. Te xam nañ ni feebar bi leen dal muy feebaru cancer. Mbooleem fànnu cancer yi nga xamante ni day adapté wu ci nit, mbooleem ñi ngeen gis fii dal na leen. Bi nga xamante ni dal na leen, ñàkk moyen moo tax ñu ñëw toog fii tey ci kër malade yi ci Sicap Mbao, fekk fi ki nga xamante ni moom moo di Fatou Khoulé. Jaaxle moo leen dal, perdre nañ espoir, ndax Fatou attanu leen ñoom ñëpp, waaye mi ngi leen boole ñoom ñëpp uuf ni ndeem li leen dal moo ma dal, kon man wax dëgg Yàlla duma leen daw. Xanaa kay dañuy ànd nekk ci kër gi, bu ñuy xiif ñu ànd di ko defandoo, bu ñuy mar ñu ànd di ko defandoo, bu ñuy jaaxle ak a jaxasoo ñu ànd di ko defandoo, waaye duma leen mësa woon ginnaaw. Ñu nekk ci ay guddi yu bët sa tëggul, ku amul loo lekk fooy jële loo fajoo. Chimiothérapie yi nga xamante ni moom la ñu war a def rek, am na ci ñoo xamante ni seeni chimio ëpp na 100 000 francs. Am na koo xamante ni suba la war a def chimio, moom ngeen di jàkkaar lool noonu. Xool leen yaramam, jeexal na tàkk, jaaxle na, nekk ci ay tolof-tolof, xelam dalul benn yoon, jeex tàkk, léppam jeex. Mu mel ni boo ko xoolee sax danga naan sunu mbokk mi, est-ce que deret mi ngi daw ci yaramam? Jeex na tàkk, nekk ci ay tolof-tolof, guddi gu bët sa tëggul. Waaye li may tiit mooy la ma doon tiit Ci sama tiitaange gu jëkk ga, Yàlla bum leen dalaat. Kër gii ñu nekk, nekk ci ay tolof-tolof. Waa mais état Sénégal xanaa gisul kër malade yi ci Sicap Mbao. Léeg-léeg nit ñi di leen politiquer, léeg-léeg nit ñi di leen mbubboo. Fekk na li ñuy ñaan état, bu ñu leen ko joxee sax duñ ci dugal malade yi. Te kër gii ñu nekk war a fay 450 000, ndax kenn nanguwul a dëkk ak ñoom. Ana lan ngeen di daw ci ñoom? Feebar bi leen dal du wàlle, kon warul leen leen a daw. Ci suuf rek lañ dëkkoon, waaye ñi dëkk ci kaw danoo tuxu. Te keneen ku fi borom kër gi indi, ñu influencé ko ni ko foofu ay malade ñoo fa dëkk. Ñu xam ni amuñu, mënuñu, dañuy jël ànd ak seeni feebar, dugg ci oto yi di yéeg a ko wàcc, ngir lan? Tàllal seen loxo ngir sàkku ndimbal, ngir bu ñu amul lu ñu fajoo sax nañu am lu ñu fayee kër gi ñu dëkk. Maa ngi woo képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci état Sénégal. Avant président Ousmane Sonko di am li mu bëgg ci réewu Sénégal, patriotes yi mës nañoo réagir ci réaction bu am solo. Ginnaaw nag tey président Ousmane Sonko nekk na premier ministre du Sénégal, ànd ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi leen di woo wàllu, au secours la ñuy wax, ndax bu ngeen toogee tuuti rek daañu leen génne kër gi ñu nekk. Génne woon nañ leen fi ay jamono, ñu dem dëkk ca géej ga ni dañuy xaar dee rek, ndax li ñu dal nii waruñoo nekk fu am ngelaw, ndax ngelaw li bu laalee sunu ween yi, laal sunu opération yi, dañuy nekk ci ay tolof-tolof. Ba am na ñu bari ñoo xamante ni nekk bañ nekkoon ca géej ga, ba ñu leen indee ci kër gi yàggul ñu ñàkk seen bakkan. Allahu akbar. Maa ngi ñaan Yàlla bu mu leen dal. Yaa ngi seetaan vidéo bi, borom xol bu rafet nga. Yaa ngi seetaan vidéo bi, xam nga ni li leen dal teguñu ko seen bopp. Yaa ngi seetaan vidéo bi, xam nga ni li leen dal kenn tegul leen ko nag ku dul Allah subhanahu wa taala. Yow mi koy seetaan dalagu la, Yàlla bu mu la dal. Waaye kan moo mën a mucc ci biile feebar? Kay nga soutenir sunu yaay, kay nga accompagner sunu yaay, kay nga jàppale sunu yaay, kay ngeen soutenir leen, jàppale leen ba seen xel dal, te Yàlla rek tax. Maa ngi ñaan ci Yàlla, képp kuy patriote, képp ku bëgg réewam, képp kuy doomu aadama, képp ku nekk ci Sénégal, ana kilifa diine yi, ana kilifa aada yi, ana bonne volonté yi, ana defkatu lu baax yi, kay leen ngeen jàppale sunu yaay yi nga xamante ni seen njaboot gépp a ngi ci kër gi, seen njaboot yépp a ngi ñu bàyyi ca kër gi. Te lan la ñu promettre seeni doom? Ñu ngi dem faju ji, waaye ñu ngi ñibbi si waat uufaat leen koñ nañ leen uufe woon. Waaye bu ngeen leen jàppalewul ñoom ñi tey, bu ngeen leen taxawul ñoom ñi tey, bu ngeen leen soutenirul ñoom ñi tey, ana nan lañ koy dundee? Bu ngeen leen soutenirul tey, ana nan la ñuy dundee loolu? Ñu ngi fii ak seeni tawat, ñu ngi fii ak seeni xol, ñu ngi fii ak seen yërmande ak ñeewantal seeni doom. Est-ce que seeni doom ñi ngi lekk? Est-ce que xam nañ ci dara? Est-ce que seeni doom ñi ngi naan? Est-ce que xam nañ ci dara? Est-ce que seeni doom seen yaakaar narul tas? Est-ce que seeni doom jaaxlewuñ? Kon lan ngeen di xaar yéen ñi seetaan? Kay leen ngeen sauver seeni bakkan, kay leen ngeen accompagner sunu yaay, kay leen ngeen dimbali leen, ndax li ñuy dund, billahi lazi laa ilaha illallah, seen xel dalatul. Ñu ngi ci guddi gu bët setagul, ndax nee nañ leen feebar bii leen dal, bu ngeen amul taxaw da leen di faat. Laa ilaha illallah. Yal na leen Yàlla sàmm. Yàlla rek moo yor kaaraange. Yal na leen Yàlla aar ba lépp li nga xamante ni moom la ñuy ragal ci feebar bii, Yàlla bu mu leen dal. Yéen sama yaay, cey su ma amoon wér, su ma leeroon ni su ma jëlee sama wér gii jébbal leen ko di ngeen wér, billaay ma sacrifier sama bopp ngir ngeen wér delluwaat ci seeni njaboot. Fajar ngeen di jóg, yenu seeni paan, takk seeni ndigg, daw guddi, daw bëccëg ngir seen njaboot bañ a fande. Tey tawat bii tëral leen, mënatu leen a dem, mënatu leen a dikk, Ñu war leen a taxaw, war leen a jàppale, war leen a dimbali, war leen a defal seeni chimio gratuite, di leen seen opération gratuite ngir seen xel mën a dal. Ana ñan ñooy dalal xel yi? Te Yàlla rek tax. Kay leen ñu jàppale sunu yaay yi, sama xol jeex na. Kay leen ñu jàppale sunu yaay, seeni njaboot lañ bàyyi kër ga. Kay leen ñu jàppale sunuy maam. Kay leen ñu jàppale leen te Yàlla tax. Kay leen ñu jàppale leen ngir Yàlla, te Yàlla rek tax. Fatou daw na ba ndurootul nit, te feebar bii leen dal moo ko dal. Fatou daw naa daw a daw ba ku ko gis sax doo ko xàmmee. Fu mu xalaat ni bu fa demee dina am, dina leen mën a dimbali, dina ko def. Hôpital yëpp a ko xam, hôpital yi faj cancer Dalal Jàmm ñëpp a ko xam, hôpital yëpp a xam ki nga xam ne mooy Fatou Khoule. Lan moo la dal?
Cancer.
Bi mu la njëkkee dal ba nga jóge ci say mbokk ñëw fii, sa xel ci la la dem?
Ah, damaa ñëw faju ji de.
Ndax am nga ay njaboot goo bàyyi ci dëkk ba?
Waaw.
Bi nga fay jóge, loo leen digoon?
Ah, maa ngi dem faju ji. Maa ñëw faju sax.
Boli cali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi.
Booy ñu dëgër na sa xel dal, ñi lay seetaan ay borom xol yu rafet lañ te dinañ leen jàppale. Bi ngay jóge ci dëkk?
Ay samay dëkkandoor ñoo may xaalis pour ma ñëw faju ji. Ma ñëwee faju ji, xaalis bu ma indoo yëpp jeex. Def naa ay écho, def naa ay rajo, yëpp xaalis bi jeex. Boobu laa doon lekk. Yàlla def kii Fatou dem ci hôpital bi fekk ma foofu ak Moussa. Moussa woon ma Fatou. Fatou nee na naa ñëw kër ga fii. Maa ñëw kër ga fii, damay lekk, damay naan. Mu ne fan laay fanaan? Ma ne ci biti laay fanaan, am naa fi weer. Waaw.
Fatou Khoule, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wallaay, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ndax fekk sunu yaay ju am cancer
Aduna heli.
di fanaan ci mbedd yi, amul lu mu lekk, amul lu mu naan.
Boli cali so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata
Fatou Khoule jële ko foofu, indi ko këram. Tàllal nañ Yàlla loxo. Wallaay ndeysaan. Alhamdulilah. Ban feebar moo la dal?
Feebaru col.
Cancer du col.
Waaw. Pour
Ban dëkk nga jógee?
Maa ngi jógee ko boori Koumpentoum, boori Tamba, gannaaw Koungheul foofu.
Ginnaaw Koungheul, ndax bàyyi nga fa ay njaboot?
Sama njaboot ko ak sama borom kër.
Ba nga leen fay bàyyi, loo leen digoon?
Maa ngi dem faju ji, waaye ba may ñëw ak fii Tamba laa njëkkee. Ma jaay sama yëpp, sama jëkkër mag la, ma ànd ak sama benn doomu góor, ngem di jàpp machine ci tool yi di ko ngëp. Ma dem Koumpentoum, ñu weela ma Tamba, ñaari ambulance, ambulance ba fa maa jëlee sama dëkk, andi ma Koumpentoum, ñu ne ma Tamba laa jëm, ma dem Tamba, ñu def ma écho, def ma yëpp, na ma bu résultat yi génne deen la woo. Sama résultat génn, ñu woo ma. Ma dem, waa ji ne ma: "Est-ce que doo dem Dakar?" Ma ne ko: "Ba ma fi dala xamante ba léegi ngeen lekk sama xaalis ba mu jeex, nga fi mu ne ngeen bindal ma, fi mu ne lu may demee?" Mu ne ma: "Ah, il faut nga dem Dakar." Ma ñëw nëbb ko sama borom kër, ndax paa lañ ma may, manut dara, ma nga tëdd. Ma fop kayit wi jenc ko, nangu ma ko ko wax. Ba ma feebar bi engagé ba daane xaatuma nag, fekk si ma benn dëkkandoor mi ngi faju fii. Docteur ba xoo ko, na ko: "Yow ba ngay dem Dakar ni noo def ba dugg?" Mu ne damaa woote, ñu jox man rendez-vous. Docteur bu baax ba dee ki ñuy wax Kumba la. Mu jël numéro bi, xoo ko, na ko: "Maa xam malade bu ma war a xebal foofu te xaw ma nu ma war a ñëw." Mu ne ko na ñëw bu weer bi dee altine, na ñëw bu amee 3 fan. Par feebar bi daane ma si diggante bi, ñu yóbbu ma si hôpital bi, ñu ne ma il faut ñu jàll la. May leen bu leen ma jàllee ndax maa ngi war a dem Dakar rendez-vous. Ñu ne ma: "Kanaa yaa ngi tuur nii, il faut nga dem Kupa, boo demee ñu taxawal ko nga mën a dem." Ma ñëwee ma xam 2 fan ta Koumpentoum, na leen nag man maa war a dem Dakar, këyit waa ngi nii. Ñu ne ma waaw, boo den la ñu lay jàpp 2 fan, ñetteel ba sa su tubaar lañ ma bàyyi ma ñëw fii. Ba may ñëw fii maa ngi ñëw xam ku ma boole Fatou digg guddi.
Ba may wàcc fekk naa Fatou yéen huwa murit yi ni ñoom ma hubbil, fekk naa Fatou dem sax si kaw tëdd. Ma ànd ak sama doomi góor ñëw, ama doomi jigéen, ñetti doom banti góor la ma Yàlla may. Bu nekk gi ñu ngi ko xooyee Tiwaawan na ko sa yaay mi ngi feebar. Digg bëccëg la ma fekk ko pantum ñëw. Su ma xamee sama tuuree mooy jël sëgg di ma fóotal. Ama kenn ko ma fóotal, sama yaay benn jigéen moom la am. Sama jëkkër a nga tëdd, sama yaay ma nga tëdd. Waaye ku ñuy dimbale, Yàlla rek nga dimbale. Ku def si ñun dërëm, waat naa ci Yàlla doo ko réccu. Ndax sama fasu góor jaay naa ko def ko si fu mu ne nag yoratuma dara. Maa ngi war a opéré, xaw ma benn dërëm. Tey da Fatou moom ma gisee na sa kanam gaa ngi yànje. Dama ne ko sama doomi góor ji ne ñibbi nekk Yàlla sa sama néeba. Ndax Fatou sonn na, xamatul lim ñu fajee. Vraiment bi métti na. Nit ki nga koy teg lu xattan. Mu ne ma yaay du ma ñibbi. Lu may wax na ma lu lay métti, ma ne ko sama bopp bi du dara, sama xel moo sori tey sama njaboot ga ma wucci sa kër ga. Ndax dugub doo nga lañ bay, sama jiw wi ñu ko jaay. Sama xale bu góor bi ne woon fii Dakar di liggéey. Taaw kër ba feebar bayam xoo ko na ko kaay dimbale guni si ngóobam sunu bi mu dem. Tey mburu kese laa ndékkee tey, xaw ma dara lu mu ci riib tey jii. Dara lu mu ci riib xaw ma ko tey. Sama doomi Fatou ma xoolee na ma sa kanam gi rek sama xel a sori, ma ne ko sama doom ji nañ dem ñibbi. Naa dem ñibbi nekk Yàlla sama néeba, ndax Fatou sonn na, xamatuma menn mbokk mu ma dimbale. Waaw, xamatuma kenn ku ma dimbale. Sama xalal ji jeex na yëpp, ndax man ku ma yeb si lii nga ma yebe, ma daan daan sama doole di yor sama jëkkër. Bu xarfaan jotee maa ko xibil gàtt. Waaye lii yëpp Yàlla rek moo ma ko teg. Waaw, Yàlla rek moo ma ko teg. Yàlla rek moo ma ko teg. Li ñuy demee màkk, ku ko def si ñu rek yegg nga màkk. Ñu ne nii maa ngi war a opéré, xaw ma lu ma opéré, su ma ko xamul damay ñibbi sama néeg ba nekk Yàlla, ndax Fatou sonn na. Ndax Fatou sonn na. Fatou sonn na. Fatou sonn na. Sonn na. Tey motta sama kër rek ñibbi tey si sama dëkk ba tey, ndax sama borom kër ma nga feebar. Keroog bañ ma tegee sa ambulance ba fa ne ma ba foogoon tey doo yegg tey Tamba. Ma ne ko waaye sama borom Yàlla baax na, ndax damaa sotti ba weex.
Bul ñibbi.
Ndax mbokk ma may xoo fu mu ne ko ma xoo mu coupé sa téléphone. Te xamoon neen man liggéeykat laa, ma daan ñafante, ma su ma taxawu sama moromam jigéen wala ma taxawu sama moromam góor. Dama daan liggéey di futteeku, ñu di ma xaat di ma def lu ne, xañ na lii cat la si man sax laa wax. Man su ma taxawaalu kenn, sama jëkkër maa ko yore dundam, maa ko doon yore dundam, ndax ma nga tëdd fa mu tëdd. Yàlla fa ko tegoon nattu jabar sama bay fab ko muy sama doomi bàjjan. Mu ne ma demal nga téye ma, ma ne waxoon naa ko bëgguma sax, waaye mu ne ma ma la koo ñaan nga dem ngëbal ma ko. Jeexal na tàkk. Ni su ma war a opéré xaw ma it damay ñibbi si sama kër ga nekk Yàlla, ndax du ma tëdd fii ba ñi may yëkkatee ko tëral du ma ko def. Ndax sama jëkkër a nga feebar, sama feebar bi si la tiitee ba tey ma nga tëdd, ba tey ma nga tëdd jógut. Sama yaay nga feebar, man dong la am benn doomu jigéen, ah ma kenn ku ma topp.
Sëñ Fallou, looy jooy? Fallou.
Yaay, da nga koy laaj lan lay jooy.
Fallou, looy jooy?
Même su waxul, jëlal micro bi nga xëcc ko ci yow nga laaj ko.
Fallou, lan ngay jooy?
Nga demaat ci moom.
Fallou, lan ngay jooy tey?
Demal zumal nii. Moussa jël.
Maa ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk, di leen wax ne ñun malaati cancer yi sonn nañ, sonn nañ torop torop torop, ndax kenn ku nekk daa bàyyi sa njaboot ginnaaw ñëw toog fii di ut ndimbal. Ñu ngi ñaan ngeen jàppale ñu te Yàlla rek tax, ndax sonn nañ. Ndax tey jii nii dama waroon a def defi simio, waaye ñàkk moyen moo tax defi jiwuma simio. Ndax balaa may def simio, man dafa amoon simio boo xamante ni garab boo xamante ni dama ko war a jëndee 6540 laa ko waroon a jëndee, te bokkut ak butéeli. Maanaam man su may dem simio dinaa fere 10,000. Tey nag amut ci kër gi, ndax Faatu moo ma ko doon jox te Faatu amul. Dafa xëy ne gaay yi dem leen màjjaali ngir man ma mun a def simio. Moo tax tey sama simio tey simio wu ma, sama rendez-vous dina paase, te loolu baaxul ci malaati. Di ñaan ndimbal, maa ngi ñaan képp koo xamante ni Yàlla jagleel na la teraanga rek, maa ngi ñaan ngeen taxawuñu, ngeen jàppale ñu. Maa ngi lancé appel, lii may wax dëgg la ci man. Muy may ñaan Wally Seck, sama feebar bii dama koo gént. Su fekkee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma wér ci feebar bii.
Ndax magam jëmm laa. Waaye dama ko gént ñaari yoon. Benn bi dama ko gént fekk ko këram, waaye kër gi ma ko fekk nekkul kër goo xamante ne ay étage laak ni. Fi ma ko fekk néegu seng la, mais dëkk bi ma nekk moom dong moo fi am néegu seng, ñëpp néegu ñax la. Mi ma demee mu dalal ma, ma ne ko man dama feebar, mu dalal ma, mu jox ma 800, 800 1000 francs 1000 francs la, 4000 1000 francs 1000 francs la. Mu jox ma ko ak benn paquet biscuit bu ñuy wax petit beurre la ma jox, ma ñibbi. Bi ma ñibbi jee beneen yoon bi tamit ma géntaat ko, mu daje ak man sol jàllaabe bu weex ànd ak ay nit. Ñooñu bañ ne duma taxaw ak Waly. Waly na leen bàyyi leen ko, ma taxaw ak Waly. Barki Seydina Mohamed, barki sëñ Fallou Mbacke mi ma yaakaar man. Waly taxaw ñaanal ma, ñaanal ma ne ma de di nga wér. Te gént goog ma gént am naa si yaqin ne Waly bu yëkkatee benn 1000 francs teg ko sama loxo, wallahi Yàlla dina ma yëkkati. Maa ngi ñaan Waly, wax bii may wax na ma si jàppale te Yàlla rek tax. Benn 1000 francs wala benn 500 Waly bu ko yëkkatee rek teg ko sama loxo, wallahi dinaa jóg, ndax Yàlla moo ma ko wan si gént. Di ñaan ñëpp ñu jàppale ñu te Yàlla tax, sonn nañ.